Si Jóob man.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga.
Dëgg la.
Kon loolu dafa nekk loo xam ni dañuy boole ñaanal Aziz. Si kuñ koy ñaanal si barke yonent bi nga xam ni moo tax lu nu bind.
Mais nag Pape, doguma la, ñu ngi ñaanal Aziz, mais Aziz mu ngi liggéey mook Baye, mais kontaan na. Xam nga man, ku nekk dafa am looy xool ci làmb, parce que dama organiser ay combat yu mag. Man bu ma duggee làmb ñaareel, xam nga lu may xool avant may xool mbëri? Tribune bi laay njëkk a xool, public bi. Bu ma xoolee public bi, li ma ciy dolli mooy promoteur bi laay xool, parce que dama xam làmb difficulté yi ci ne, parce que boo àndul ak promoteur bu mag buy investir des centaines de millions, doo mën a xam loolu. Mais benn moment plateau bi ma toog bu Alburaax, Aziz romb na ma, parce que bàyyi cette fois-ci gisuñu ko lu bari ci biir géew bi man bokk, parce que le 5 passé laa ko doon gis lu gën a bari. Mais Aziz benn moment romb na ma, xool ko mu siggi xool tribune bi, jam tribune bi bët, daal di sëgg waaxu dox, ma xam ne kii kontaan na. Moo tax Sénégal aussi delloo nañu ko njukkal.
Waaw, Baye mi ngi woon ci enceinte bi pour.
Sénégal delloo nañu ko njukkal. Xam nga lu tax?
Superviseur la.
Parce que dafa nekk liggéey boo xam ne dafa metti soo ko defee le jour J, parce que xam nga aussi Sénégal ku ko wax ñu ne non, gars yi dañuy dóor wala gars yi waa léegi ñëpp bëgg nit ñi di ñëpp bëgg nit ñi di def lu baax.
Non, Raay.
Te ku def lu baax, soo ko waxee ñu ne da ngay dóor.
Oui, ma. Mais raay, dama ne la fii ku def lu baax ñu nga wax ko.
Raay, fu may
Waaw.
Raay, fu may daanelee.
Nit ñi boo leen di déglu nii doo wax lu baax de.
Waay.
Leneen ngay wax, bëgguñu kuy wax lu baax, bëgguñu kuy def lu baax. Sénégal la ñu nekk. Tey jii boo xoolee tey jii man ak yow bu bokkuñu benn plateforme bu ñu nekk, man nga maanaam nga yor ibbi genre nga yor sa nga baal ma TikTok, man ma yor ko nga ibbi. Man may wax baat bu ñaaw, man la ñuy gën a seetaan. Te yow mi toog di def sa direct di wax lu baax, bëgguñu ko dégg.
Daañu ko dégg de.
Loolu mooy réew mi. Et pourtant nit
Ko waa mbooloo mi riir ak nit ñi luñ lay toppe ni mu ni leen sa nafsin bi laa dara leen, dama leen di jariñ te du ma leen lor. Kon nag def naa ni tànk yooyu Aziz taxaw na fa, parce que rëdd ba baayam rëddoon wuree wa xàcc ca la taxaw.
Jërëjëf.
Ca la taxaw, ma jeexal naa, xoolal, ca la taxaw lépp lu baayam defoon ci tab ak
Son bi ah, bu fekkee mën nañ ko kii.
Son bi ah.
Oui.
Ak socialisme bi.
Régie, xool leen loolu, waaw.
Ca la nekk. Kon daal man li ma ëpp si lu may wax mooy di ko ñaanal, wax Sénégal nañ koy ñaanal lu mu mën ren.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dafa am kàddu ko wax léegi moom laay dëggal rek, dafa am kàddu ko wax léegi moom laay dëggal. Da nga naa Aziz kontaan na. Mu bëgg la xam ne man jokkoon naa ak Baye démb. Mu ne suñu liggéey rafet na.
Dëgg la.
Kontaan na ci.
Jërëjëf.
Loolu laa bëggoon a wax.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, mais Mansour, xam naa ne yow li nga war a wax da nga koy denc ba samedi ci face à face bi. Mais nag dañuy tëj.
Waaye am naa portion bu ñuy tëj, mooy damay tëj man.
Mais balaa ñoo tëj, dama bëggoon, parce que régie ñu ngi may def signe di ma wax ne ma temps bi dab nañu. Mais dama bëggoon, xam nga tamit man leen na moo ma jaaxal. Ama Baldé, un lutteur de la valeur de Ama Baldé ak jaar-jaar bi mu am, dugg tey cour des grands, yàgg na caa dugg. Mais tey mu ñëw, ñu ne Gris fi daa xeex, mu xeex ak moom, Gris dem ci docteur bi dellu si waatul, mu xëy na jox leen ma Franc, te ñu yaakaaroon ne fu gën a kawe foofu lay xool. Déet Njugo, yow laa déet posé wu ma ko Njugo de, yow laa ko posé Mansour, waaw.
Waaw, moom sax delloon na ko Njugo.
Déet, na ko wax ñëpp dégg ko.
Waaw, man danaa ñëw, mais dama ko bëgg a bàyyi.
Parce que
Père mi ngi delloo avance de.
Man ca xaaj xaaj balaay jaar.
Waaw.
Yow xam nga ma bu baax.
Ma ne man jéggiwuma saako yi man.
Maa ko dul jéggi nag.
Man jéggiwuma saako yi ma ne.
Man ca xaaj xaaj Man dama laa yéene.
Yow man nga laaj wala moom nga laaj?
Léegi nangu naa laaj bi si.
Non, man dama laa yéene rek. Dama laa Léegi dama laa yéene, xam nga ma yéene la, xam nga dama yéene la.
Man nga laaj wala Mansour nga laaj? Na promoteur yi gaaw balaa sedd.
Ba
Ndax Ama bu jógee ci biir Gris jubal ci plateau toog ne lañ jox, lañ ma jox njaago bi, ndax ëmm mi fonto du moroomam te ëmm sama mag la, dëgg la ci moom, da ko àndaale ca làmb ja rek, waaye bu mu ci caaxaan, bu mu ci arrière.
Yéen bëgg
Waaye waxuma, dama ne la.
Bëgg ngeen Ama?
Ndax bëgg nañ Ama mooy lan?
Déet, damay laaj parce que Franc tamit dañ ko fi wax saa, dañ ko fi wax.
Yow xanaa laajoo ma, xanaa laajoo ma li ma la doy la wala doy la, dama ne la moom la mu ñëw wax ko ca stade ba, du mu lu mu fanaanoo la yennoo ko, Yàlla may ko ndam, mu toog ca plateau ba wax ko. Dama bañ balaa sedd cat di ci dugg.
Mansour.
Promoteur nañu gaaw.
Waxtu wi dab nañu. Mansour, looy wax ci loolu?
Leen laa la ci bëgg a wax, saraay nga déglu ko, àdduna bépp mooy déglu. Ama Baldé wax naa ko ko, nee na ko da ngaa bëre am victoire, sa yaram tàng, nga toog ci plateau bi wax, kenn wax loowu la. May ma rek ma ñëw.
Réaction à chaud.
Ma ne ko nga toog ci plateau bi wax, kenn wax loowu la. Da ngaa waroon dem ba kër ga toog ak sa staff, ñu gërëm la, nga gërëm leen, déglu leen, ñu wax leen seen xalaat, nga doog a génn ci plateau wax. Ama Baldé ak Franc ay morom lañu daanaka. Dégg fi waxee baax. Waaw, Franc ku ko xool xam ne amul ku mu mënta daan ci dugg Sénégal. Kon su ma gàddoo ndugg mu diis, def li ma war a def ci làmb ba ñëpp nangul ma ko, du ma seet kuy wër ku ko dimbali. Déglu rek, du ma wër ku du ma seet kuy wër ku ko dimbali te nga xam ne kii mën naa daan ku ne. Déedéet, Ama Baldé diggante ma Franc, c'est pas le moment. Danañu bëri ji nag, ndax ay xale lañu. Loolu jarul wax. Danañu bëri ji ndax Franc fi mu teg tànkam nii, su ko bàyyiwul dana bëri ku ne. Ku ne doo bëri moom, di nga mës a bëri moom. Waaye ñun laa wax, ñun Pikine fi mu nekk nii, Franc su bëggee bëre na bëri jëg Soq, wala mu dem bëri jëg, wala mu dem bëri jëg Serigne Ndiaye numéro 2, wala mu dem bëri jëg Gris 2. Ñun bëri wuñu ak moom. Ñun Pikine buntu kër Eumeu Sène ak Ama Baldé.
Mais Pikine quel est lan mooy seen dañ ñeme ñul Franc am. Parce que nee nañ du bëre.
Man ngay laaj loolu xanaa, laaj ma loolu, man ngay laaj, laaj ma loolu, laaj ma loolu, laaj ma loolu, laaj ma loolu.
Mais
Li ma bëgg léegi, li ma bëgg man lan xam lu ma bëgg man.
Waaw.
Franc bokk dënn bu dóor ku digg arène bi. Leen tool yi man maa ci bay tëggal leen ma góor moo ku leen.
Na ko booleeg sa Na ko Na ko boole sa sago suuf.
Parce que ginnaaw gars yi bañu. ginnaaw gars yi bëgguñu ko. Waaw.
Non, su fekkee Ama Baldé ci boppam moom moo jël ay responsabilités Ne bëgg naa bëreeg Franc.
Fëgg ñu ne ko du fii.
Non, loolu it Baye Balla.
Dindi nañ ko ca.
Loolu it.
Waaw.
Moom mën naa wax.
Mais yooyu
Mën naa wax ci wax yoo xam ne nu mu tudd.
Ci tàng tàng bi.
Man sama aqulaahi taala.
Waaw yow, waaw yéen.
Ba ma ko déggee dama ne leen Ama wax na lu mu warul wax.
Way.
Man sama aqulaahi taala.
Waaw.
Te man bu doon maa yore Ama.
Ama mbër la, rek la war a wax. Ama mbër la, champion la.
Njuga, may ma, may ma Njuga.
Lu war rek la war a wax. Bu leen ko ci génnee.
Njuga, dañ la doon déglu, dañ la doon déglu.
Allez, continue.
Waaw, loolu dama ne la su fekkoon man nga plan de carrière bu ko amee warul bëre. Parce que man loo gàtt gàtt nopp, yow yaa ngi woon Fass mbégey ba ko manga dabee. Loolu la ko wax. Da ko joxoñ Mor Nguer.
Mor Nguer.
Padd ma.
Waaw.
Xam nga lan la en 1981. Comprendre nga?
Mais Ki daan taxaw ci plateau bi.
May ma ma ñëw. Man maay wax.
Dafa daan taxaw ci plateau bi. Ma ne.
Maa ngay dëkk na ko fu nekk.
Ay dëkkaate, waxuñu ay dëkkaate, dama ne.
Xanaa dëkk moo gën a réew.
Toog ci plateau bi.
Waaw,
Ni lan?
Na ma ne.
Njuga.
Na ma jox Franc.
Waaw.
Ndax ëmb ni mu topp.
Waxatuñ Waxatuñ ko.
Sama mag la. Léegi nag dama bëgg ñoom jox Sama mag la, ma freiné ko.
Waaw, léegi waxatuñ ko. Léegi waxatuñ ko.
Dama bañ nag balaa sedd.
Waaw, Sedd na.
Mën na ko.
Ci dugg.
Sedd na.
Waaye raay yaa ma questionné wala
Wuy ma.
Daf ciy Ah daay.
Waaw, Ndiouga, dama lay laaj. Dama lay laaj sportivement parlant.
Est-ce que très honnêtement, jamono bi Franc ak Ama jaadu na?
Ah, Ama Franc comme Franc, yow yaa ma laaj de.
Non, dama la
Dama ne fi nekk Franc nañ waxante, dama ne.
Ama yëfu xale rek la wax. Yëfu xale rek la wax, mais waxul si sport.
Dama ne.
Ndiouga, may ma ma eggale, may ma ma daaneel.
Lan mooy sport?
Waaw, may ma ma daaneel. Xam nga lan mooy sport? Plan de carrière. Foo daanee sur la base ascendante nga nekk.
Léegi Ama Ñaata ñetti mbër yu fi war a mën a bëree te bëriwul ak Franc? Tegal ma ko ñetti mbër yu fi mën a bëree te bëriwul ak Franc.
Ama mën naa bëri junniy mbër te du bëree.
Limal ma ko ci làmb ji.
Ak Franc.
Limal ma ko ci làmb ji. Limal ma ñetti mbër yu mën a bëreel jéggi Franc. Limal ma ko.
Ay
Waaye limal ma bonne question.
Lamb Waaw, ma ma posé question.
Jëlal Jëlal Tafatine.
Ndiouga, Ndiouga, damay
Jëlal Tafatine.
Mu ne?
Ndiouga.
Jëlal Tafatine.
Jëluma Tafatine, ki ma ne nañ ma ko jox ba mu lay jël.
Ndiouga,
Non, waxuma loolu de, da nga ne mu li nga limal la, mu limal la ñett.
Waaw.
Ñu war a mën a bëreel fi mu ne ci guddi yi.
Mais du la déglu.
Bàyyi Franc laa wax ñett.
Tapha Tine.
Ndiouga du la déglu.
Non, ñooñu bëri dama ne waxuma, dama ne damaa bëgg ngeen déglu fi may waxee. Wax da nga koy déglu.
Ah, déggu moom li nga doon wax.
Déggoo ma de. Dama ne la Franc ñetti mbër yu fi mën a bëreel, citeel ma leen jéggi fi Franc, ñetti mbër ci biir làmb ji yi ko dese ci biir làmb ji.
Bàyyi ma wax la ko.
Limal ma.
Bàyyi ma wax la ko. Sa Thiès. Sa Thiès bañoon na ko, waaye dañ koo daan, munu koo bañ. Sa Thiès munu koo bañ.
Du bëree Franc, du bëree Ama Baldé.
Sa Thiès du bëre.
Ama Baldé.
Waxuñu Sa Thiès ak Ama.
Ama Baldé laa la wax.
Mais nag raay, mais nag raay ber raay raay ma foofu raay.
May jéem a ruubee mais du sotti de.
Waa raay, waxtu bi dem nañu, mais boobu ba léegi man participé wu ma ci loolu. Mais Ama Baldé.
Régime, may leen bàyyi Balla.
May leen ma loolu rek gars yi.
Daaneel.
Ama Baldé dafa bokk ci làmb, te Ama mi ngi bëgg a yàgg ci làmb te xale la. Am nga ci tur, am nga ci cote de popularité. Boo jógee làmb jóg, mais ba léegi amagoo xaalis.
Ku leen ne amul xaalis.
Ah mais père, mais ama non, amul père Ama Baldé amagul xaalis. Non, combat bi su fekkente ni moom raay Raay, su fekkente ni moom Ama Baldé moom en personne moom moo jël ay responsabilités am ne dafa bëgg a bëre ak Franc, mu bàyyi Eumeu Sène, mais nañ taxawal combat bi.
Bu ko liggéey jóg na jël Franc.
Mais Ama du bëre.
Mais dina ci am xaalis, dina ci am xaalis. Ama Baldé dafa am xaalis, père.
Mu def bàyyi mu bàyyi ñooñu bàyyi wuñu ko, def wuñ ko.
C'est pas normal nag.
Mais Régis, ñu ngi tàggoo, ngeen baal ma, mais Gris Bordeaux aussi li mu wone lu am fulla la andi barki démb, lu am jom, lu am maanaa la andi. Te nag Fass dañu nekk symbole ci làmb. Donc tey Gris ay poulain la am yu bari, mais li mu andi keroog wane na ne am na lu des ci làmb. Sa Thiès, am na ñu doon wax Sa Thiès Bombardier, man jàpp naa ne loolu du combat. Sa Thiès Gris Bordeaux, pour man loolu moo jaadu. Kon donc Sa Thiès pour mu duggaat ci course bi, na dem jëli Gris Bordeaux, ñu xam en réalité ndax moom mën na dara ci Gris. Bu ci mënee dara duggaat ci course bi, bu ci mënul dara nag mu oññeeku bëriwaat ak ay moromam. Mais man jàpp naa ne Gris Sa Thiès moo gën a jaadu Bombardier Gris, vu li Gris def barki démb ci arène bi. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, di am mbégte nag ci waxtaan wi, parce que lii neex na. Lii mooy làmb, parce que fii Alburax làmb la ñuy waxtaanee. Plateau yi moom làmb rek, amul leneen, làmb. Parce que ñi fi toog ñëpp, ku ci nekk yaa ngi ci làmb di ci def liggéey bu am solo. Baye Balla, en tout cas merci.
Jërëjëf.
D'être venu, parce que yow it yaa ngi def liggéey bu am solo. Moo tax ma tànn la andi la ci plateau bi, parce que xam naa ne boo ñëwee lu ñu soxla di ñu ko jox. Mansour, il est toujours égal à lui. Moo tax Abdou Aziz Ndiaye dagal ko billet mu jóge Italie, parce que xam na ne moom it liggéey bi macha Allah. En tout cas Pape Diouf, ñu ngi lay masawu parce que guddi na te yow it da ngay yàgg ci làmb. Ndeysaan, di fàttaliku Balla Gaye numéro 1, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla gërëm. Di vraiment kontaan tamit ci sama consultant de toujours, Alaaji Ndiouga Dia, di nit ku baax vraiment, di gërëm ñëpp, di gërëm internet yeeg ñëpp.
Ma jégalu sama papa yi aussi.
Waaw.
Wax ni plateau la rek, xam nga.
Non, mënta ñàkk.
Waaw, mais ñii moom sumay papa ma bëgg leen lool nag.
Dëgg la, Dëgg la.
Surtout Père Ndiouga kii barke borom Touba.
Dëgg la.
Dëgg la, yow sama
Billaay waxtaan, waaw.
Neex naa nekkal doom bu baax nga Yow.
Dëgg la. Ndeysaan.
Jàlloo kenn.
Sama fils maa la bëggal sama bopp.
Ndeysaan, waaw, père moom wallaay ndeysaan.
Ay nit ñoo xam ne ñoo la jural seen bopp.
Dëgg la.
Yow dañ laa jur, yow xoolal, dañ laa jural suñu bopp.
Dëgg la.
Xam nga.
Baye Balla, dama la boole sama bopp.
Dëgg la.
Kooku Yàlla moo ko def.
Dëgg la, ndeysaan. Mansour, di nuyu bu baax honorable député Omar Sy bu Mbour.
Bu Mbuur, waaw.
Nit ku baax.
Dëgg la.
Nit ku am njariñ, nit ku social, nit ku am wóllëre.
Macha Allah.
Sama xaritu waajur la woon. Sama baay génne àddina. Moo boog léegi mu taxaw ci taxawaay bu rafet. Boobu léegi mu ñuy toppatoo, di ñu nemmeeku, Di ko teg ci yoon, di ñu taxawu, di ñu dimbali.
Di ko teg ci yoon.
Macha Allah, macha Allah.
Kon honorable, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu nag sunu cousine Ndeye Fatou Ndiaye, Nga xam ne moom it soxnaam la, nekk ak moom, Yàlla boole leen. Kon maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ak njaboot gépp, Yàlla dolli seen jàmm, dolli seen sutura. Di wax ne honorable député Omar Sy, taxawaay bi rafet na, jekk na, te réew mi yëpp kontaan nañu ci yow. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li, waaye li dem ci cin li rek.